Abonné leen fii ci Salam TV, mbokk yi. Su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor, da ngeen di abonné fii ci Salam TV. Soo bañee dara raw la ci Salam TV, abonné.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, dañuy julli ci yonentem, gërëm ñëpp, sant ñëpp, am mbégte bu baax a baax a baax. Ku fi ñëw rek, aju bi nga fi indi rek, Yàlla na ko Yàlla saafara ci barke Muhammad. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, rawatina waa génération 2000. Génération 2000 di nawle, di àndandoo, di lépp. Vraiment seen taxawaay bi kontaan naa ci baax a baax a baax. Am naa ci ñu mbégte bu baax a baax. Vraiment manuma wax lépp, mais pour gàttal daal, waa génération 2000 amel naa la cant boo xamante ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem, ndax dëkk bii ñun ñoo ko bokk dëkk, ñun ñëpp a ci bokk dëkk bi. Liy jëmal dëkk bi kanam rek ci lañ ci war a, ku nekk dafa war a xar si tànk tubaab ci loolu. En tout cas daal, ci pour gàttal daal, man am naa mbégte bu baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm dëkkandoo yi. Vraiment man dama am mbégte bu baax a baax, parce que nga xewle, ñëpp jóg, ku ne di def lu mu man ak lu mu manul yëpp pour bés bi. Loolu amoo cant, vraiment amoo fay. Dama ñaan rek Yàlla fay leen. Man xam naa fuñ ma teg, dëkkandoo yi xam naa fuñ ma teg, mais nag Yàlla baax na. Man manuma wax ju bari, mais en tout cas daal kontaan naa ci ñëpp, bég naa ci ñëpp. Waa génération 2000 it maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Vraiment di leen gërëm bu baax, di leen sant.
Seen taxawaay bi ci bés bi, seen xale yu góor yi ni ñu taxaw bés bi, aussi mbooloo mi, vraiment lan la def yow?
Voilà, mbégte rek, mbégte rek. Man vraiment affaire bi moom daf ma tuuse sax, parce que vraiment nga xewle, ñëpp ku ne bàyyi itam ñëw di def di dindi. Loolu moom mbégte ak cant rek nga ci mën am. Vraiment maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax, maa ngi sant bu baax.
Kon ñu lay jaajëfal rek.
Waaw, di la gërëm yow Abdoulaye Salam it. Vraiment yow sa taxawaay ci dëkk bi it ñëpp rafet na lañ ko. Lu ñëw, lu xew nga ñëw taxaw di def sa kemtulaay kattan pour rek lépp rafet. Ñu ñaan Yàlla yi suñu ànd bi nekk ànd boo xamante ne day nekk àndu dëgg ak àndu fula ak fayda. Ñu ñaan Yàlla rek seytaane bañ ci dugg, parce que dëkk bii lu ko defar ci amul mag amul ndaw. Te ñun génération 2000 nag dañ ci am pàcc boo xamante ne exemple la ci dëkk bi. Vraiment waxuma ni luñ ci def, mais ñun exemple lañ ci dëkk bi, parce que liggéey lañ loo xamante ci dëkk bi ku ci roy, yaakaar naa ne dëkk bi dina avancé. En tout cas daal am naa mbégte bu baax, di la gërëm, di la sant Abdoulaye Salam, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziare ñëpp, di baalu ñëpp ak te di baal ñëpp ak julli bi ñu jógee. Ñu ñaan Yàlla rek mu bañ a doon suñ mujjanteelu julli. Yàlla defal ñu ci xéewal ak nawet bi ñu jub itam, Yàlla def ci xéewal ba ñëpp lu ci waay yaakaar rek Yàlla def ko bi jaay Muhammad. Li may wax ci bésu ajuma bi nag, xanaa sant Yàlla bu baax ak gërëm ko, parce que ajuma wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci sunu àndandoo bi di ñun waa génération 2000. Vraiment jàmbaar la ci bu baax a baax. Moo tax bu xewlee itam ak num mën a xatee dinañ def le tout pour teew si, parce que ajuma jar na ko. Ñëpp daal buñ meloon ni ajuma moom, gëm naa ne génération 2000 ak mboolem ñuy roy ci ñun dinañ xam ne ñii dañuy doxal lu ñuy doxal itam, li jëmale dëkk bi ci kanam la quoi. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi fi teew ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Tax taxawaay bi ngeen taxaw ci suñu bés bi lay wax. Waaw, di ci kontaane, di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm. Waaw.
Tey nag bésu àjjuma
Ajuma di nit ku baax, di nit ku bëgg mbokkam, nit ku bëgg doomu aadama. To suñu ànd bi itam mu doon ci jàmbaar, mu doon ci jàmbaar. Ñu koy ñaanal ci bésam bi rek ak tu tànk bi, Yàlla may ko gudd fan ak wér, mu dem bu mën a yor papam. Waaw, di ñaanal waa génération 2000 yëpp gudd fan ak wér ak xiiwal yu saawan baawan. Yàlla mën na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, ñi fi teew ak ñi fi teewut.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. May nuyu waa génération 2000, di nuyu mbooloo mi, di nuyu ñu fi teew yëpp, di leen di baal ak di leen di baalu, rafetu seen teewaay ak seen ànd. Ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla bu àll bi yem fi, Yàlla suñu borom saxa fi dëgg ak dëgg. Ku ay nag ñoo fekk si la, mais jëmm ji nag kenn la ci man. Waa ju baax, waa ju yaatu, ku dëggu. Wax dëgg, waaye ñëpp la, mais nit ku ne am nga sa waay bopp. Wax dëgg, danga koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko li gën, defal ko tawfeex tey si, defal ko jullit yëpp. Comme li gaay yi wax, suñu ànd wi tam, Yàlla bu mu doon ànd jéente, nañ ànd ci dëgg ak dëggu te Yàlla tax, ndax loolu tam day defaral dëkk, waxtuma la ànd. Ah, tey suñ kilifay tey wàcc nañ, ñun ñoo des ci waar yi. Nañ góorgóorlu, uuf dëkk bi, uuf njaboot ji, uuf rakk yi. Kon gàcce ngalaama yéen, gàcce ngalaama génération 2000, waaye itam gàcce ngalaama yow Ablaye, yow itam yaatu nga, yaatu nga xam ne bii bu yaatu génération 2000 bu yaatoo bu ne ginnaaw Yàlla bokk nga ci. Wolof nee na peccum liir bu neexee ndey jaafa jël. Kon Ablaye itam yow gàcce ngalaama yow, Yàlla na fi Yàlla bàyyi, may la wér ak gudd fan, may ko génération 2000, may ko dëkk bi yëpp.
Salaam wa rahmatullah taala wa barakatuh. Waa génération 2000, maa ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox seen yéeguwaay. Xanaa di rafet moom, loolu moom Yàlla yonent bi suñu rek am seen fay. Borom bés bi tamit mate na ko, ndax parce que wax dëgg Yàlla, ni ko gaay yi waxee rek, bésu cant moom bu ñëwee, ku cantul rek da ngaa xarab wala da ngaa goree di. Mais niñ ko waxee ñoom ñëpp daal, kàddu gi seede gi benn la. Ajuma moom ajuma ñëpp la. Te wax dëgg Yàlla, boo dégloo fi mu nekk ci wàllu réseaux sociaux yi comme nii yëpp, kuy déggante moom da ngay dégg lu baax li muy wax, ak maanaam nan leen def nii pour dëkk bi jëm kanam, nan leen def nii pour àgg fële, lépp dama koy déglu. Te wax dëgg Yàlla, loolu tamit kontaan na ci bu baax a baax. Xanaa di ñaan ci bés bi nga xam ne rek moom lañ ngénte suñu doom tey, Yàlla dem ba def ko magu lislaam, mu dem ba ñuy jox ay bee màkk, dem ba newoon mag bu tekki. Te yow tamit fi nga féete, wax dëgg Yàlla, kontaan na ci bu baax a baax, ndax buñ amoon 10 Ablaye Salam ci biir dëkk bi, wax dëgg Yàlla, dëkk bi dina gën a avancé bu baax a baax. Ndax vraiment moo tax dëkk bi tamit bi ñu yëgee ren yi da nga taw, ñëpp danoo taxaw ni jëmm jooju kat jaral na lu ne, lu nekk jaral na lu, ndax taxawaayam ci biir dëkk bi. Am na noo xam ne boo doon taxaw ci biir dëkk bi di yàqaate, def lu ne, di tasaate, kon doo jaral kenn koo woo sax mala ñu dégg ko dafa diw dafa feebar, duñ sax jaral ñu woote téléphone. Yaa may dégg, di la ñaanal taxawaay bi tamit nga yàgg koo def. Waaw, Yàlla kàttanal la, aar la. Vraiment wax dëgg Yàlla, kontaan bu baax a baax, kontaan bu baax. Jërëjëf seen.
Salaamaaleykum yéen waa Génération 2000, maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen masawu coono, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla bés bi Yàlla na doon suñu njiglaay, doon suñu xewal, doon suñu ñëpp. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant yow Ablaye Salam, waa dëgg am naa ci yow sant bu baax a baax a baax. Sant naa la, gërëm naa la, ndax gis naa lépp. Di sant itam borom bés bi di Ajuma, sant naa ko, gërëm naa ko, ndax gis naa moom itam a dëgg taxawaayam ci groupe bi. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di masawu coono, di ñaan nawet bi ñu jublu, maanaam li ci waay nar Yàlla na doon suñu doon njiglaayam, doon xewalam, li ci waay foraatu Yàlla na bokk jobootam ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Wasalaam.
Di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Tabaski gi ñu jóge, Yàlla defal ñu ci weesu taw taysiir, defe xewal. Di ñaanal xale bi ñu fi dajale it, Yàlla defal ko wërsëgu ko njort yi, mu dem ba yor ay kilifaam. Di kontaan ci bés bi lool, ndax ki ñu fekk si ku mat a fekk si la, muy Ajuma Seen. Ndax nit bu fekkee am na yëg-yëg, am pas-pas rek, neex na àndal, ndax boo ne aca mu jóg te du xaar kenn. Wax dëgg Yàlla, lu baax lu mu dégg it moo ngi ci. Kon nag gën a góorgóorlu rek, kontaan ci ñëpp it. Wasalaam.
Bés bi de xanaa am ci mbégte di ko rafetlu. Vraiment Adjuma Sène moom lii mu am jomb ko, ndax taxawaayam ci groupe bi wax dëgg gis nañ ko, jéego yi muy def aussi gis nañ ko. Wax dëgg neex Yàlla, suñu meloon ni moom groupe bi du mos a dellu ginnaaw, ndax franchement moo ngi ci dox jéegoom di def lu ne. Lii nag Yàlla na nekk njiglaayam te ci Seydina Muhammad ak Sëñ Tuuba ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Wasalaam.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw.
Tey nag Ajuma Seen moom moo woote.
Waaw.
Lan nga yëkkati bés bi ak teewaayu nit ñi?
Waaw, bés bi de xanaa mbégte rek, ndax aaj def di xale bu yaru, jox ma cër, ndax cër bi moo tax avant julli Tabaski la ma woo téléphone, jël téléphone am woo ma téléphone ne ma ñeenteelu quatrième jour Tabaski dama ciy ngénte. Démb demoon na dellu sama tool, waaye tey dama quitté ñëwaat pour fekk si bés bi. Waaw, fas yéene bokk ak moom bés bi nag ba mu jeex. Su ma sañoon nit yaram ak tegginam ak respect cër bi mu ma jox, lépp lu war ci bés bi su am mate woon, lépp lu war ci bés bi maa koy def. Nag bee mu tëral fee kon man maa ko koy tëralal, ndax yéene naa ko ko, ndax yaram ak tegginam ak respect ci nit. Aaj bañ na ko ba mënta siggi xool nit. Waaw, man boog cër bi mu ma jox mënuma ko koo fay ca dëgg-dëgg. Waaw.
Kon tey lan ngay wax xale yi ñu nekk ci biir kër gi?
Ñi ne ci biir kër gi ñëpp ñu xool ci aaj, ñu roy ci moom, ndax woote ñu wuy si la du alal, hein, du alal, hein, du taar, du fula, du fayda. Woote ñu wuy si la yar la ak ci xele. Woote ay mag wuy si la yar moo koy maye ak teggin, hein, ak respecté mag. Waaw, waaye du alal, du bëri, du doole. Waaw, dem ma di leen wax nag ñoom ñëpp bu ñu gisee bés bi ñu jéem a roy ci aaj. Waaw, ñu roy ci aaj, ndax ñoom ñëpp bëgg nañu, amul ku bëggul bés bi. Te bés bi nag du alal la koy maye, ndax nit ñi kenn mënu leen a jënd. Waxuma laa ngay xele woote ay mag wuy si la.
Buñ waxee ngeen ñaara ko seen.
Waaw, ngi aaj ak soxnaam. Soxnaam it ba léegi naka sa noonu, ndax Seynabu wax dëgg Yàlla aw ma lu ma wax ci moom lu dul maanaam dama koy bàyyi ak Yàlla daal. Waaw, ndax jox na ma cër, jox na ma respect, naw na ma ak sama ñàkk solo yëpp, hein. Seynabu wanu ma loolu, cër la ma jox ak respect. Waaw, ak yar ak teggin ni ma jëkkëram jox loolu la ma jox. Waaw, jox na ma cër, jox ma yar, jox ma teggin. Waaw, ma di leen sant nag, di leen gërëm, fas yéene bokk ak ñoom bés bi nag ba mu jeex tak. Waaw, ci yal na Yàlla mottali lépp, yal na Yàlla defal leen jàmm. Kii ñuy ngénte yal na ko Yàlla def mag, def ko magum islam, def ko magu diine, def ko mag mu am barke ci barke Seydina Muhammad. Waaw, ñu toog nag ba fekkee njëriñam ci barke Seydina Muhammad. Jërëjëf.
Ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di la delloo ziar.
Waaw, tey nag sa rak moom moo
Waaw, loolu de moom am na, nee nañu wax moom wax waxaat du bëri wax yombul, daa fekk li nga war a wax def rek. Waaye Ajuma moom ginnaaw bu Yàlla weesoo moom xaw ma si moom lu dul mbaax ak yëg-yëg, jox nit cër. Képp ku mu war a jox cër da lay jox cër bu la gisee ak bu kum mën di doon nag. Ba tax na bés bi tey jombul que lu mu mën dem rek si moom la. Waaw, en tout cas daal ñu ngi koy ñaanal jàmm Ak mboolem xale yi nekk si kër gi yëpp ñu booloo génn gaa julli ga ñu booloo doon benn, di xàccandoo di doorandoo, parce que itam loolu lañ fi fekk te ñoom seen bopp itam dañu bëgg ñu continuer si loolu. En tout cas daal wax laa mënewul daal, mais Yàlla na Yàlla def jàmm daal, Yàlla na Yàlla def jàmm baax a baax daal, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aaj de wax dëgg nga o mbaaxong a yarway a jegay tegin. O waag na moof sax a rem aaj rem ami nangam mbaat fi'aam nangam. Mbind ne daal bo mbind ne daj o ponu refee me. A bugre kam din, a sopre kam din, to wey fi'a ke roog a bugna, wey daana doole din. Bo xane o jafole laana rok no mbind Tuula nana fulnum na andum itam jom, fula fo fayda te antum din. Kon kaaga yit yaasam a jof a paam. Aaj o yaal bes ne yit bes ne jombeeran ngam aaj a garange besan it no bes o kiin o ɓayum ne yoqa ciiñ. Ka jega respect no doomu adama. Pis ndiga gaaw gaaw a lembel Ali ata ɓaata goorgoorlu a an ma doon na cafal tin maagam. I in fop i fexrina bugrina i fi'angaano rek ge bugna sax in i waagno jigo. Nda yit o nang qic xot no xooxof to bugiro qicin xot no lakas dara ñaaƴ ke. Ngam ne mbajur we yoon teeg na i njaaƴ ke yoon teerona te ref a Baab Jiga ka yongeeg me bo roog a yaar te xaad feet Baab Modou a yong me bo roog a yaar a xaad. O ñoow laaga rik waagate jeg kam in ngam xani ki xeefra o ŋaayang no loodo xeeke ŋaay xalang wol mi moƴ ko kawe to mbiran refee ma, mbiran refee ma na sunu borom na tig refi. Nda xani o jegange o kenof jige rek wala diw ka yaafus to refee ma roog o ci'ta. Nda qeeñag a tapeɗange a yoonal mosnel kon ge bugna i jegno. Nda ko yoona fo kiin te ɓeko for no ciiñ o ŋoro iran fi'an ne wo kawo faam oxey kaw pis robin jala kon roog o ci'ta. O leŋ ci'e xooxum, o leŋ ga teeran o leŋ ka ɗik keeran ci'eeg no xooxum o leŋ xupit keerang. Gene de lemong de ɓaatra i fop i ɓaatna goorgoorlu fo yaasam roog a fi'ana in jam.